Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Sama laabiire gi dama koy jëmee mboolem ku yor ndombal tànk, jiite dara ci réew mi, ndax li ma koy may mooy day am ci jamono yi xew-xew yi xew yoo xam ni posé lay doon ngir nga mën a waxtaan ak say njiit. Ndax am na genn xeetu yaatal gun doon def Kër Massar, Déguerpir lañ ko tuddee. Monsieur le maire Bilal Diatta wane image yu xaw a yéemu yéemu lool ci kun naan da ngaa jiite. Ñu bëgg a laabirante ak moom, xamal ko ne ak pal nag woyeful, te képp kun ni yaa yilif rek kilifa nga, war naa mën a feeñ ci say waxin, ci say xalaatin, ci say jëfin, ci say colin. Waaye xeex ci mbedd ànd ak dara ci police réew mi, mooy ñu yor wàllu sécurité, yaa ngi ànd ak ñoom, ànd ak say conseiller municipal, ànd ak itam ñoo xam ne dañuy liggéey ci maire bi. Ñun ñëpp nga xam ne sa ndigal foo teg tànk fa la ñuy teg tànk, soo doxee ñu dox, soo wàññikoo ñu wàññiku, soo xeexee ñu xeex. Nga am lu tolloog ñàkk sago ba taxaw di dóorante ay kurpañ ak yooyu, loolu lu doyee de la ci njiit. Loolu maire Paris ñemewu ko, te yaakaar naa maire Paris rek moo ëpp doole Sénégal. Maire New York ñemewu ko, maire Washington ñemewu ko. Ñun dafa am lu ñu doon ci tubaab bi loo xam si lu bon la, mooy njiit day mën a rëy rëylu ci biir ñi mu jiite, te fekk ci yéen ci biir ñi ngeen jiite ñu leen fi gën a ngi fi, ñu leen fi gën a jàng ngi fi, lépp ngi fi. Xëy na lii njuumte rek la nag, kenn mënu cee jàpp nit ci baaxaayam wala déet, waaye maa ngi ñaan barkeb tur woowu di Bilal wàcc ci yow, nga doon ku lewet, ku mën a dékku, ndax sa turandoo de Bilal Ibnu Rabah mas nay nettali Amar Ibnu Yasir. Amar sax moo doon nettali Bilal mbugal mu mu daj ci fun ko masa yeew, di ko mbugal, maanaam di ko jam ay rab yu tàng, di ko dóor ay yar, di ko sotti diwlin ju tàng, ba mujj lam doon wax lañ ko bëggoon mu wax ko, mu wax ko mooy dañoo bëggoon mu saaga yonente bi. Ba mu saaga yonente bi ñu bàyyi ko, mu dem ci yonente bi ni ko alko naa ndax saaga naa la. Yonente bi laaj ko ni ko bi ngay wax loolu fa sa xol ne? Mu ni ko déedéet, boobu maa ngi gëm Yàlla ko yonentam, waaye liñ ma teg ci métit moo metti ba tax mënatuma koo muñ, ma mujj wax lañ ma doon wax loo. Alquran wàcc wax: man kafara billahi min baadi imanihi illa man ukriha wa qalbuhu mutma'innun bil iman walakina man saraha bil kufri sadran fa alayhi ghadabun min Allah. Yonente bi ni ko fa in aadu fa'ud, ni ko alquran wàcc na ni loolu nga def dara newu ci. Waaye ba mu ko nettalee Bilal, Bilal dañu ko moo man day Umayya ibn Xalaf mas na maa yeew, gas ak kàmbu def ci ay matt yu mag, yeew sama tànk nii comme pëjubteen ni ñuy def, mu yeew tànk yi fee, yeew loxo yi fee ak bopp bi, sama digg ginnaaw gi dëngalu nii tiim kàmb gi, ñu taal sawara wi di ma saagaloo Seydina Muhammad. Sawara wi di lakk sama digg ginnaaw gi, may lànk, sawara wi di lakk ba ne nañ ko bàyyi foofu ba mu ñor. Ni sawara wi li ko fay mooy dañoo jékki-jékki sama digg ginnaaw gi ni xatatatatat, moom Bilaal ibn Rabah xotti ko, gerees gi naan put put di dal ci taal bi ba fay taal bi. Waaye taxul mu saaga yonente bi, taxul mu génn ci lislaam. Waaye dal googu Yàlla defaloon Bilaal, sa turandoo woowu waroon nga koo am, ndax lii moom dama yaakaar ne ñi jiite réew mi sax duñ ko woon war a nangu moom, ndax saa su ne bët yi xool ngir réew mi avancé da nga koy xaw a mën a gis ci ñi jiite administration bi ak ñi ni tuddee autorité yi, di nga ci war a mën a xam ndax réew maa ngi dem wala déet. Ab autorité, surtout ab maire, dafa fas yéene war a jaamu gox bi mu nekk, fexe ba ku fa tawat faju, ku fa ñàkk am, ku fa xiif lekk. Loolu rek moo taxoon ñu koy fal. Su dul loolu pal ga amul benn njëriñ. Te wattu itam arrogance, yenn xeetu kàddu yi fi ñu toll fii, kuy takk der rek balaa kàddu gee sore rek dana la wan ni moom takk der la. Kuy karatéka balaa kàddu yee sore mu wan la karatéka la. Kuy kën fu noonu mooy loolu ñu nu bàyyee baaxul, nañuy nëbbu. Fi toll nit Yàlla yi ñi ci ëpp suñu borom dafa wax ne nañ nëbbu. Saa su ne da nga gis ci njuumte yu mel nii ku ci dajeeg borom daraja yoo xam si da nga koo yor ci zahir mu yor ko ci baatin mu duma la, nga ñàkke ko teggin mu duma la. Fi toll bari na koo xam ne masoon naa jaar ci paluk àddina mujjee ci for ay këyit, sol ay sagar, te yu mel nii rek moo koy wane. Ak ñàkk teggin ak xamadi, maanaam kenn waru koo biral, ndax la ca mën a juddoo moo bari. Fi mu ne am na ñoo xam ne donte sopp nañ la sax dañ la mën a jéppi ci lii nga def loolu ba xam ne da ngaa juum. Te lii moom Loo war a jéggulu la, soo ko defee dinaa la defaral lu bari. Mooy jéggulu nii rek, tàngooru doomu aadama xëy na ak dereti ndaw moo la tax a def loolu yi. Waaye yow pare woon nga moom ngir bu bakkan yi dee tojante, mooy xeex di am, yow doo bokk ci ñiy àtte, waaye da ngay bokk ci ñiy rey, di damm fee, di damm bëñ ak yooyu. Maanaam fas yéene woon nga deret tuuru, ndax kii ngëpp kurpañ ba mu dëgër di dóoree dafa bëgg deret tuuru, te loolu ëppoon naa def. Kenn ku nekk boo sañoon li aju ci sa mairie deret du fa tuuru mukk. Lépp looy def di nga ko def ak xam-xam, def ko ak dal. Kon dal leen te xam ne pal yi kenn njëkk fee doon maire, kenn njëkk fee doon président de la République, kenn njëkk fee doon dara ba noppi mujje ko. Mooy leen lu ci nekk jaar dem rek la. Mairie boobu ci say ay loxo la jóge woon, ñëw ci say loxo, te dafay jóge. Ki la war a wuutu ci mairie boobu juddu na, juddu na ba noppi, xamoo kan la nag, waaye juddu na te moo fa yow incha Allah moom ngay defal passation service. Kon nan gën a yaruwaat bu baax te ànd ak dal, surtout kilifa. Képp ku naan kilifa, jàngal ak dal ak muñ. Kilifa warut a gaaw a jeex. Góor sax rek bi mu gënee àdduna dafa war a waajal ak dal, mooy tax mu mën a yor njaboot, mën a yor soxna. Saa su ne sa doom def loo xam ni soo yebbee sa kattan ci moom mën nga koo rey. Saa su ne soxna si def loo xam ne soo yebbee sa kattan ci moom mën nga koo gaañ. Waaye dal gi ak muñ gi, ku jiitu ku jiite di nga dégg kun la sa ginnaaw gi wala nangam, waaye digg gi nga koy dégg yow sa objectif du wàññi ko waat, ndax man dafa am ñu ma boot, am fu ma leen jëmee, sama bët bii foofu la tege, foofu ngay fas yéenee dem. Te ngeen dawal yërmande bu baax a baax a baax a baax. Waaye wii melo rafetul dara dara. Yaakaaroon naa ni Sénégal ci bii jamono ñu toll nii, ñu dénk ko ay ndaw, duñu war a joxee, duñu war a doxee jamonoy ndaw. Am na ay jamono amoon na député bu ko defoon, sol fii mbaxana mi, wax fi la ma waxoon, damaa génn wax ci, ndax yooyu occasion la yoo xam ne saa boo ko gisee rek waroo bàyyi noonu. Mu ay posé la yoo xam ne dañ ciy mën a war a waxtaan ak yéen, dolliwaat leen, nga xam ne lii maire bu ko jot, wala sous préfet bu ko jot, wala préfet bu ko jot, wala takk der bu ko jot, mu war a xam ni bi sunu borom di dogal nii dana doon dara ci am réewam, dana ko yoral mbooloo, mooy namoon na mu liggéeyal leen ci ngir am ci lu baax. Fi tollu bari na ay takk der yoo xam ne am nañu ay turandoo fan doon servi, am na ay jàngalekat yoo xam ne may nañ leen ay terrain, may leen soxna, tuddee leen ay doom fan doon jàngale. Am na ay gouverneur yoo xam ne noonu fan doon exercer, am nañ fa ay turandoo, am fa ay xarit ba léegi si. Noonu la amee ay maire yoo xam ne tuddee nañ leen doom ak yooyu. Loolu nag yow Bilal ndaw nga rek, loolu yaakaar naa ni sax war ngaa mën a dem ba jiite am réew, te image yi dafay des, te ci kaddu itam naan nday nangam, waaye ku ni nday nangam, nday nangam, waaw, ndekete nit nag neexut a xam, waaye ku wax rek feeñ. Waaye lii daal moom jàppal ni rek njuumte la loo xam ni damaa yaakaar ni da ngaa war a jéggulu ñëpp ni leen du sama manin. Doomu aadama moom war a wattu mer te war a mën a encaisser, ndax wuute bari na, waaye del défendre say idée te di rafet nooy jëflantee, di rafet nooy waxe. Waaye àgg ci utiliser sa kàttan di dóor aw askan, di fël ay caméra, di saaga, loolu kenn waru koo sañ. Te gis nga kat takk der yi nga àndal itam mënuñu daal lu yaay premier magistrat de la ville, maanaam ñu jàpp la àtte rek lañ man ak ndeysaan topp ci sa ginnaaw ci xaw a rus lool. Yooyu daal mën naa am jurul muy amati ci yi ñuy faral di gis, nga xam ne ay dérive la ci diggante léeg-léeg ñaar ñoo xam si ñëpp réew mi leen dénk. Am na lu fi amoon Kaolack ci diggante Serigne Boub ak préfet ak yu mel noonu. Waaye loolu ñun ñi xam kilifteef ni mu mel, suñ ko gisee dañuy xaw a tiislu lool, dañuy xam ne lii mënoon naa ñàkk su dee jikko ju rafet moo jiitu. Kon lii Bilal Diatta def moom njuumte la loo xam ni du caagi ne dañ ko war a atte nag ci ba xam fu muy militer wala yooyu, waaye jëf ji rek, ci jëmmi jëf ji rek. Ndax man daa wax ci yi jafe mooy nit ñi moom politique dafa yàq seen xol yi, yàq dugg ci seen lépp, jaxase ko. Man nag alhamdulilah, man moom politique damaa munul munu ma, moo tax damaa teel a bàyyi, ndax munoo boobu moom lu yàq yow, man moom ba ma munul rek laa bàyyi moom. Waaw, waaye daal yaakaar naa ni nag lu jiitu loolu lépp ay nit ngeen di ay doomi réew mi yoo xam ne maanaam bu ngeen yaroo du wàññi dara, day defaral waaye du leen yàqal. Waaw, yar bi soxla nañ ko ci yéen lool, ci seen kàddu ak seen i lépp, waaw.